ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Tey mooy sunu bindu juróom-ñaareel ci sunu téere bi ñuy topp di jàng istuwaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy wax Qurratul Absaar fi siiratil mushaffa'i al Muxtaar.
Raxib TV.
Sëriñ Abdul Aziz al Miknaasi wala al Lamti al Maghribi rahimahullahu def ko. Ñi ngi nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yéefari Màkka yi gawee, ñu embargo ko moom ak waa Banu Hashim. Borom téere bi wax jooju lay àggale. Xam naa nag buñ gisee ñu ciy jaar di ci jàll, daa fekk téere bi moo laaj loolu. Xëy na téere yi ca kanam moom dana mën a indi ay détails, xëy dañ koo bëgg a wax ni ko borom téere bi defee rek, nga ne moom day tënk, day fexe ba bu téere bi jeexee nga am loo xam ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam man koo takk. Moo tax gis nga day tëb rek bi mu amee nangami at, tëb lu bari bi mu amee nangami at. Kon ak yaatal taxu koo jóg, dalaa bëgg a tënkal rek. Moo tax it duñ mën a dugg ci détails yi di wax embargo ba nam demee woon, lu dul ab tënk bu gàtt. Mu ne wa amadul xisaari fi shi'bi ala xawlayni arba la thalaasan wasala. Wa amadul xisaari, diirub lan? Diirub embargo ba, fi shi'bi ca xuru Abu Talib, noonu lañ ko daa waxee, shaabu Abu Talib, waaw, wala Abdul Muttalib, ca xurwa arba ëpp na ala xawlayni ci ñaari at, waaye la salaasat matut ñett nag. Wasala yoo xam ne dafa jokk, wasala yoo xam ne dafa jokk. Maanaam diir bi nga xamee ne ci la kufaaru Màkka embargo yonante bi, ndax lim doon woote boole ci ay mbokkam, buñ la laajee ñaata la, nee na neel 2 at yu teg la, waaye matul ñett. Lii mu wax nag woote nag wax dëgg ñu bari ci borom xam-xam yi. Li gën a siiw mooy 3 at la. Li gën a siiw moo di 3 at, ndax mi ngi tàmbale ci lan, su ma juumut, juróom-ñaareelu at ci gàddaay gi ba ci fukkeelu at ba. Waaw, juróom-ñaar nga ne kon juróom-ñett, juróom-ñeent, fukk ak li des ci juróom-ñaar yi. Waaye moom nee na 2 at la yoo xam ne teg na, waaye matul ñett. Wa amadul xisaari, diirub embargo bi, fi cheikh bi ca xurwa, arba ëpp na xalaa xawlay ne ci 2 at, waaye laa salaasan matul ñett nag, wasala yoo xam ne jokkaloo na. Wa inda man qada, bi nga xamee ne jeex na alxisaaru embargo ba, umruhu dundug yonant bi de 46, fekk na mu toll ci 46 at, kaana nekkoon xadruhu di ab dayoom. Bi embargo bi di jeex fekk yonant bi mi ngi am lan 40 at ndeysaan ak juróom benn. Sayida Xadija moom ci embargo bi la bokkoon ndeysaan. Daanaka sax ba mu ca jógee rek daanaka ci la faatu. Am na sax ñuy wax ne est-ce que du ci jëmmi embargo bi ci boppam xëy na ci la amee ay tawat ak yu mel noona. Yëfari Màkka dañoo xaw a, waaw, dañoo xaw a doy waar lool, dañoo xaw a doy waar. Dañoo dajaloon ca fa ñuy wax xayfu Bani Kinaana, dajaloo ndeysaan, bind seen leetar bu salte boobu dogonteeg ñoom, bu kenn takkanteeg ñoom soxna ak yu ca aju. Ndeysaan ka bindoon leetar bi am na ñu ne Baxiit la tudd, am na ñu ne déedéet mi ngi tudd Mansour ibnu Ikrama. Waaye yonent bi da koo ñaanal loxo bi daal di sem, dafa paralysé moom yëfee neexul ci moom ndeysaan. Saadu ibnu Abi Waqaas nee na maa ngi fàttali ko benn bis ma génn di faj aajo. Waaw, faj aajo mooy tuur ndox. Waaye nee na ñu jégalu ci kàddu yi, xëy na nettali tax ñu koy wax. Bi muy tuur ndox mu dégg tuur ndox yi mel na dafa dal ci lu xaw a dëgër. Waaw, mu solli loola, ndekete ab der la, deru giléem. Waaw, bu wow lool. Waaye nee na gëmewuma ko. Waaw, gëmewuma, ma jël ko defar ko, xoos ko ba mu kii, daal koy lakk ba man cee jëfandiku.
Nee na jëfandiku naa ci ñetti guddi yoo xam ne moom gëmewuma ko moom, moo xam ne ci laa doon xéwloo. Subhaanallah. Waaw, xoola xiif googu. Waaw, deru gileem boo xam ne dafa kii bañ sànni woon ko, dañ koo fees ba sànni ko, ba mu ko foree moom gëmewu ko, ñetti guddi nee na ca la xéewlu. Kon loola mettoon na ndeysaan. Teewul nag am na ñoo xam ne doon nañ sàcc ci waa Màkka, doon yónnee ay lekk. Waaw, léeg-léeg ñu am ñoo xam ne am nañu ay mbokk ndeysaan, comme mel ne mbokki Xadijatu yi, wala Xadijatu ni mu tedde woon, commerçant bu mag, dem ba nangoo bokk ci lii ngir lan? Ngir sàmm gëm yàllaam. Waaw, am na ko jox Hakim Ibnu Xisaam. Xëy na daal wax dëgg yàlla kii bi moo téere bi moo laajut ñu di ci dugg nag. Ku ci bëgg lu leer boo demee ci albur nu mu tuddee sax alhamsiyatu biñ koy leeral, biñ koy saraa, lii lépp dugg nañ ci détails yi, tudd tur ya, wax yëfee nam demee ak embargo ba la ko dindi ndeysaan. Gone yu baax yooyu nga xam ne tabaarkàlla ñoo fexe ba embargo ba lañ. Kon Hakim Ibnu Xisaam daana yónnee bàjjanam bii di Xadijatu ndeysaan bintu Xuwaylid, di ko yónnee ci secret boobu nag kenn du ko def ci kaw, kenn du ko def ci kaw ndeysaan. Ñoom Zuhair, waaw, Zuhair Ibnu Abi Umayya ndeysaan, ne yéen waa Màkka, waaw yéen moom li ngeen man moom nu ngeen ko mane, bàyyi seen mbokk ñu nekk fële di tumuranke, xale yeey jooyaloo, yéen ngeen di lekk di naan di sëy ak seeni soxna. Loolu daal wax dëgg yàlla xaw naa doy waar. Ginnaaw ba nag ci la gone yi daal di jéngoo nag, daal di fexe ba waxtaan ne lii daal jaaduwut, lii ngor waru koo nangu, doonte bokkuñ ca diina ja sax, waaye lii ngor gu sell waru koo nangu. Ni ñuy def daal mooy dañuy def rek ñoom Abu Jahlin, ma ne mooy ñooy kufaaru Makka, boo xëyee suba bu ñu wootee assemblée toog ñuy waxtaan rek, dañuy jekk-jekk jug par kenn rek di ko weddi di ko weddi par kenn kenn. Waaw, bañ demee ca daje ba, réunion ba, Abu Jahlin ko yàlla doo leen rëbb, daa taxaw nag, waaw yi fi baax na, fi ñu ko jàpp noonu la de. Waaw, buñ demee ba sonn dara ñoo nangoo jébbal Muhammad nangam nangam. Benn xale daal di jóg daan ne lii du ngor, waaw, nekk fii di lekk ak naan, bàyyi suñuy nawle fee, fii kenn képp ku fi toog sa bàjjan nang fa, wala sa rakk, wala sa nangam, wala sa nangam, wala sa nangam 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 nangam. Waaw, embargo bi daal dañ koy dagg, lii daal baaxut nangam. Abu Jahl ne ko waxoo dëgg. Geneen gone jógee fële ne ko yow mi yaa waxut dëgg. Abu Jahl am lu ko bett lool. Waaw, yow mi yaa waxut dëgg, li kii li mu wax dëgg la. Waaw, lettre bi dañ koy dindi. Keneen jóg, Abu Jahl ko yeewu la. Ba mu gisee gone yi di jóg par benn benn, daa taxaw xalaat, daa taxaw xalaat, daanaa lii mbir la moo xam ne ñii dañ koo fanaanoo, ñii dañoo organisé wu ndeysaan. Waaye ginnaaw ba fekk nag ndeysaan Abu Talibin ci la bokkoon ca embargo ba, daan ne yéen lettre bi ngeen bind sax, sama mbokk mi, sama doomi mbokk mi mooy Muhammad, nee na ma max ka ñëw na ba lekk lépp ba mu des turu yàlla. Am na nag ñu ne turu yàlla wa dong la lekk. Waaw, am na sax ñu ne loolu bokk na ci li tax ñu dindi embargo ba, dañ ne loolu buñ ko teppee kon dañuy xam ne yonent bii yàlla da ko yónni. Buñ ko teppee gis ni mu ko waxee noonu la demee. Waaye bu fekkee dañ ko teppee demewul noonu nag, dañuy continuer embargo bi. Am na ñu ko waxee noona. Wala bañ ko teppee lañ gis loola, bismika allahumma gañ tàmbali woon rek moo ca nekk. Wa ala kulli xaal, xëy na bëgguñu dugg ci détails yu xóot a xóot yi daal. Waaye daal sëriñ bi lu mu wax nee na wa inna man qada alxisaaru umruhu 46 kaana qadruhu. Bi embargo bi jeex yonent bi nga am 46, moom dalay bëgg a tëbal ngay dem rek. Wa baadama akmala, ginnaaw ba mu matalee moom yonent bi 50 50 sana ci ay at, jinnu nasibiina, jinne ya dëkkoon ca nasibiin, dëkk bu nekk Iraq, atathu ñëwaloon ne ko musina di aji nooy, di aji tuub. Waaw, jinne ya ko doon déglu ba suñ borom naan qul uhiya ilayya annahu istamaa nafaru min al jinni fa qaalu inna samicna qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih wala nushrika bi rabbina ahada. Jinne yooyee naan ñun day dégg nañ alquran ju bàyyi ko ci yàlla joo xam ne ku ko topp da lay gindi. Bañ ko déggee rek yàlla defal nañu tawfeex, dañoo gëm diina jooja ndeysaan, yàlla defal leen tawfeex lool. Waaw, boo demee ca suratul ahqaaf luñ doon wax yaa qawmana ajibu daa'iya allahi wa aminu bi. Waaw, yéen samay nit, ñun de dégg nañ alquran joo xam day dëggal la Muusa andi woon rek ndeysaan. Kon nag yéen sama nit, liñ leen di sant daal mooy ñun moom tuub nañ dugg ci diine islaam, yéen nag dem leen ngeen wuyu. Waaw, dem leen wuyu woote bi yàlla. Moo tax am na ñu jàpp ne loola waxe ab yonant la, loola ab yonant waxu ko. Ajibu daa'iya allahi Siiw na, waaye loolu du ab yonent moo ko wax, du ab ku jàppee boppam yonent moo doon loolu. Ay jinne rek ñoo ko doon wax, ay jinne ñoo loolu. Ku ne mën na ko wax. Képp ku dégg woote bi Yàlla, woote bu baax, mën ngaa wax say morom ne ah, fee day gis naa fa woote bu rafet, acca demal nga wuyu ji, ajibu daa'i Allahi, dem leen ngeen wuyu woote bi Yàlla.
Raxib TV.
Loolu la bëgg a wax. Wa baxdama akmala 50 sana jinnu nasibina atathu muzina. Muzina mooy di tuub rek, di aju nooy. Wa baada waaxidin, gis nga day tëb rek, maal xamsiina ginnaaw ba, wa baada waaxidin ginnaaw benn, maal xamsiina ànd ak 50 yi, maanaam ginnaaw bi yonante bi amee 51 at, wa ashhurin ak weer, madat yoo xam ne wéy na loxo di ko ñeel yaqinan ci lu wóor. Nga ne ko waaw, mu ne sharafahu teral na ko arrahmaanu Yàlla mi aji yërëme ji bil israa ci defal ko israa, waaw, ci rañaane ko, wa bi uruji ak ci ak yéegam muy miraaj ila samaay jëm ci asamaan, xataa araahu ba mu won ko akbaral ayaati la gën a rëy ci ay kiimaan. Wa aada mu dellusiwaat nag baadal fardi ginnaaw farata ja li salaati, farata li salaati ñeel julli. Salla Yàlla na dolli xewle alayhi ci ma rabbuna sunu borom, wa sallamata mu musal ko, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbi ak ay sahaaba, wa karramata mu teral ko. Bi mu amee 51 at ci la def Isra ak Mi'raj, mu teg ay weer ni ko borom téere bi nettalee. Suñ borom subhanahu wa taala, xëy na Isra ba mënuñu cee dugg ndax day yaatu. Ba mu gisee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tumuranke Makka dem Taif, ñu di ko sànni xeer, suñ borom wan ko nag ne ko de waa suuf de dañoo xamul sa daraja rek, waaye dinaa la invité, waaw, dinaa la invité fii ak ngan. Yebal ndeysaan alburaax, alburaax ñëw jël si ko ca guddi ga, mu jàpp yéeg ci kawam, mu dem baytul maqdis jiite fa yonante yi, ñu warmaal ko lool. Sëñ Tuubaa nee na tawaadau is arafu rutbatahu wa sharafu liqaahu wa atarafu bil fadli wa taqaddumi. Mu jiite leen foofa julli ñoom ñëpp, ginnaaw mu doo ko yéeg. Diggante bi mu jógee Makka ba baytul maqdis, loolu la ñuy tudde al isra, mooy doxub guddi bi. Mi'raaj nag mooy yéeg, boo demee ca baytul maqdis ca xubba boobee ngay gis, nga ne photo nga ne buñ génnee baytul maqdis loolu ngay jëkk a gis, xubba bu wert ba, foofu mooy barab ba mu yéegee woon nee ñu ndeysaan, fa la jiite woon yonante yi, daal di yéeg jëmmi jàkk ji rek, fa la doon jiite yonante yi ndeysaan. Ba mu yéegee nag daal di fay jële la mu fay jëlee ndeysaan, waaw. Summa li daarihin sana wa qad xawaa kulla muna, loolu la borom jës bu wax Cheikhul Xadim nee na gannaaw ba nag la jógee ca rañaama dellu këram, waaye boo fekk na làq na mboolem ay mébét, mboolem tedd nga, mboolem nangam. Yàlla faratal la ci moom 50 julli. Nee ñu mu ñëw Muusa naan ko sàkku ci sa borom moo wàññi ko ndax sa xeetu duñ ko àttan. Yàlla di ko wàññi ba mu nekk juróom, ne bu ngeen ko fonkee nag tubaarkàlla tuyaaba yi 50 yi moom da ngeen koy mën a am. Moom la ko borom téere yi indee. Kon rañaan bi moom mënu su ko mën a waxtaan ndax moom dong daanaka boo ko doon def ay épisode nga koy def. Nee tax suñ borom wan na ko aaye ya gën a màgg, wala qadara nu mu ko alxuraan waxee ni sax ne wan naa ko daal ay kiimaan yu gën a ay kiimaan yoo xam ne yu màgg la lool. Waa xamatut nu ko saa borom doon leerale ca lan, ca sóoratu nañ mi. Waaw, saa borom ma ngi koy leeral ca sóoratu nañ mi naan won nañ ko kiimaan yoo xamee ne ay kiimaan yu màgg la. Ndeysaan diggante bi ne afatumaaruuna ala ma yara, waaw kay, ma zaaga al basaru, ma zaaga al basaru ma taxa laqad ra'a min ayaati rabbihil kubra. Loolu rek la borom téere bi bëgg a wax. Gannaaw ba ñu farataal ci moom julli, mu dellu siwaat nag, yàlla na Yàlla def ci moom salaatu ak salaam. Mu ne bayaanu hijrati nabil muxtaari wal gaswi wal xajji wal ictimaari. Wo ok, loolu de yaakaar naa xanaa defal ko beneen buntu boppam mooy gën a jàppani, ndax day dugg ci leeral yonante bi salaa salaam naka la gàddaaye ak xare yi mu xare ak aj màkkaam ak umraam. Xam naa sax am na téere bu tudd al gazawaat, moom day nettali histoire yonante bi salaa salaam, waaye ci wàll wi moo gën a yaatu. Wallahu taala alamu sawaab.
Raxib TV.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah. Kon tey mooy sunu bindu juróom ñetteel ci Qurratul Absaar fi siiratil mushaffa'i al muxtaar. Sëriñ bu baax bu tudd Abdul Aziz al Lamti, yàlla na ko Yàlla doolee gërëm te Yàlla fayal nu ko. Muy téere boo xam ne day jàngale histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaa ak dundam, ñu mën cee jariñu. Tey borom téere bi nee na bayaanu hijrati nabil muxtaari Wal ghazwi wal xajji wal i'timaari. Moom ay xeetu bunt la ko def. Bunt bi bayit yu gàtt yi dafa la ciy leeral gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bayaanu hijrati nabi, lii day ak leeral la gu jëm ci gàddaayu yonent bi almuxtaari kadi ku ñu tànn. Wala ghazwi, danañ tudd dara ci ay xareem, da koy tudd jàll waaye du ko détaillé. Wala xajji ak aj Màkka gam ajoon, wala i'timaar ak ko umraam, loolu la fiy tënkal. Mu ne wahaajara gàddaay na almuxtaaru yonent bi lamma an wasal ba mu àggee xamsiina max salaasatin 53, maanaam ba ay atam àggee ci 53 at ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay. Dafa lay tënkal ay at, boo seetee da la naan bi mu amee nangam la def nangam, bi mu amee nangam la def nangam. Kon loo jàngee fii mooy yonent bi de bi muy gàddaay mi nga am 53 ci ne ko Cheikh Abdul Aziz jàngalee, mu daal di gàddaay. Loolu nag ci ndigalul sunu borom subhanahu wa taala la ko ko sant, jox ko màndarga dëkk ba mu war a gàddaay nam mel moom sallallahu alayhi wa sallam. Jëmmi nam gàddaayee nag moom lu xaw a gudd la, ginnaaw boo xamee ne saxaaba ya ñoo ko jiitu woon biñ leen sonalee Makka. Te nag wa ardullahi waasi'a ni ko alxuraan waxe, boo nekkee ci ab dëkk mënoo faa def sa diine, suñ borom nee na suufu si yàlla ji nag yaatu na, demal feneen foo mën a dunde sa diine. Ndax boo fa toogee bu ëllëgee yowmal xiyaam nee na bañ lay indil ay musiba nga naan man kat fa ma nekkoon dama faa mënta jaamu yàlla, nee na dañ naan la alam takun ardullahi waasi'a, xanaa suuf si yaatu wutoon, buñ la teree fii jaamu yàlla nga dem feneen. Buñ ne la fii doo fi dund lislaam nga dem ba xat mënoo ko def, demal foo ko mën a defee. Kon loolu moo waral gàdda saxaaba yi ñoo njëkk a dem ndeysaan, ginnaaw bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Abu Bakrin Siddiq tabaarkàlla. Booba nag yéefar yi xamoon nañ ko, yéefar nee na ñoon Muhammad mii day ci dem la jëm, ndax saxaaba yi dem nañ, moom dafa ñoo bëgg a nax, dafa bëgg a roccee ko ba dem, comme moo fi nekk nag li wóor mooy mi ngi waaj. Waaw, ñoom yonent bi rek la ñoon suivre. Léegi ñu daal di def benn réunion di indi seeni xalaat ci ban plan la ñuy tëral. Boo jëxlin mu bon mi daan ne yonent bi kat buñ ko ku ko mën a rey Banu Hashim darañ dal sa kaw, te loolu day indi ak jaxasoog mbokk. Léegi ni ñuy def rek mooy dañuy fexe ba indi ak lëj-lëj goo xam ne kenn du ko mën a lijjanti. Waaw, dañuy xool giir yi rek lu man ñeenti giir, giir gu ci nekk ñu wut ca gone gu góor gu toll ci diggu dooleem am doole lool, ñu jox ko jaasi ja gën a ñaw, ñu bett ko ci néegam, tiimandoo ko, corandoo ko ba mu faatu. Su ko defee Banu Hashim mënuñoo jekk-jekk di déclarer guerre mbooloo, loolu mënta nekk ndax deretam day tasaaroo. Nañuy mujje daal xam naa ne mooy laaj diya, mooy nañ leen jox diya. Su ko defee su boobaa loolu moom aw kaañ lay doon, ñu dajale diya ju bari jox leen ko, su ko defee ñun ñu noppalu ci Muhammad. Waaw, xalaat boobu nee ñu seytaane dafa soppikoon génn góor ndeysaan, génn góor la soppiku daa di teewee jotaay bi moom Iblis. Nee na bi ñuy xalaat di xalaat ba agsi ci xalaat bii moom da koo rafetlu lool ba tax nit ñëpp daal di ànd ci xalaat ba. Loolu lañ ko waajaloon, daal di wut ay gone, waaye loolu yàlla wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tëralal. Waaw, wa makru wa makara Allah wallahu xayrul makirin. Ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi mu war a départ, mu wax Sayyidina Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu, jàmbaar ju mag joojee, ne ko da ngay fanaan sama lal bii, dénkaane yi nii ak nii ak nii la woon. Ndax kat yéefar yi nga bàyyi xel ne li ñuy bañ bañ yonent bi ak li ñu koy contre contre nag moom nee ñu moo fi gën a wóor. Xam nga ñoom loolu wax dëgg yàlla lu contradictoire la. Waaw, liñ koy bañ bañ naan du wax ko dëgg, du def nangam, ku ci am alal booy dénkaane moom ngay dem dénk ko, ndax nee nga mooy gën a wóor, moom mooy al amin. Waaw, yonent bi dénkaane yépp mu wax ko Seydina Ali, lii diwa ko moom, lii diwa ko moom, da ngay fanaan ci lal bi. Ba mu génnee fekk gone yu góor ya di ko tëru, ndeysaan dafa tibb rek, tibb suuf, ndeysaan daal leen koy xëpp, nee ñu ku nekk mu coppati tegal la sa bopp, ñu nekk fay nelaw ne xandang di nelaw nelaw yu metti. Ba yonent bi demee ba génn, ndeysaan ñu ñëw ne leen yéen ku ngeen xaar, ñu ne Muhammad, ñu ne Muhammad romb na leen bu yàgg. Ñu xool ku nekk gis sa bopp bi suuf, ndeysaan ñu dugg ci néeg bi dem bay waaj a dóor, ñu ne déet xool leen ba xam, ñu muri muy Seydina Ali, ñu ne Ali yoo fi nekk, Ali yoo fi nekk.
Ndeysaan boobu Seydina Ali yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ay malaaka la suñ borom yebal ñu di ko wattu, ñu di ko wattu ba dara du ko laal. Ndeysaan nangoo sacrifice saxaaba yi, yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Waaw, ko ku ñuy fexeel fa muy tëdd ak mbalaan mam daa sàngu ak ay yéreem lépp nga sol ko, loolu ñoom ndeysaan tanaaza'u al mawta maa wal kullu minhum shajua yabqi liqa aw yusraa li xubbi maahil xumami Cheikhul Xadim nee na ñoom dañ doon xëccoo dee gi, kenn du ci ragal dee, bu yonent bi naree faatu ñoom nañ faatu. Mi ngi noonu. Bi yonent bi demee nag xëy na nag mënuñoo nekk di leeral lépp ndax téere bi moom day tënk rek. Li ma la bëgg a jàngal daal mooy gàddaay na bi mu amee 53 at. Bi yonent bi demee nag ñu ne yonent bi rëcc nañu, waaye ni ñuy def mooy dañuy teg neexal bu duun ne ñu lu mat 100 giléem ak leneen, képp ko indi yonent bi muy dund wala mu faatu incha allah danañ jox neexal boo xam ne moom doo ko réccu. Suraaxata Sëñ Tuubaa nee na saaqoo suraaxata sirran kay yaji bi maa googu nga jàng ci arraiyatu. Waaw, suraaxata nee ñu bañ toogee ba mu yàgg benn waaye ñëw daan ne Muhammad mi ngi ni seet, yëg nañ ne jaar na barab nangam, jaar barab nangam. Suraaxat daan na ki waxul dëgg, kii ñi muy wax njabootu diw ak diw lañ, xam naa dañoo génnoon rek di dox seen aajo. Ndekete suraaxata daa bëgg a dóor gaa yi. Suraaxata daa bañ gaa yi dem di ko wër di jàpp yonante bi, fekk moom miin na àll bi, mu daal rocceeku ndànk nag bàyyi ba débat bi sedd, mu dem këram ñu defalal ko ab yóbbalam bu doy, mu daal topp yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Dem na ba jot ko nag, waaye suuf si daal koy mëdd. Waaw, suuf si daal koy mëdd. Mu ne yonante bi xam naa ne lii ci yow la bàyyi ko, waaye léegi bàyyi ma ma dëpp. Yonante bi ne suuf si mu bàyyi ko, mu bàyyi ko, mu dem bay dëppaat ba mu yàgg xalaatal géléem yi ni mu bare rek mu songaat yonante bi, suuf si mëddaat ko nee na ñetti yoon. Ndax Sëñ Tuubaa nee na wa aahada al barra marratin li yunxidahu. Waaw, nee na wëlërante naag yonante bi ñetti yoon yoo xam ne danaa ko boo ma bàyyee damay dëpp. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam doo koy bàyyi mu doog a dëpp. Ndeysaan.
Maraxib TV.
Kon loolu rek la borom téere bi di wax wa haajara al muxtaaru lamma an wasal, ba ay atam àggee ci 50 50 max salaasatin yu teg ñett, xataa nasala ba mu wàcc moom yonante bi bi taybatil garra'i, ca Tayba muy Madina, dañ ko daa war a Tayba di ko wooye Yasriba, yaa ahla Yasriba, alxuraan andi na ko. Madinatul Munawwara nag mooy turam yi nga xam ne mooy turu lislaam bi, dëkk bi nga xam ne dañ koo leeral, yaani nawwaraha allahu bi nuuril quran, waaw, bi nuuril waxyi, bi nuuri muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ci Tayba mu pell ma, Tayba mi nga xam ne dafa ràññeeku, fa la wàcc. Xay su umira fañ ko dégaloon. Summa axaama topp sax na moom yonante bihaa ci Madinatul Munawwara xatta xtudira ba ni ñu teewale ab digam, mooy ba nim faatoo rek fiihaa ci moom. Ndeysaan. Nee na yonante bi Madina googu la nekk rek, sax na fa loo xam ne diir bu yàgg la, waaw, te moo di 10 at sax na ko Madinatul Munawwara, dana ko wax ci kanam. Kon foofu Yàlla santoon ko fa la dem sax fa ba nim faatoo, ba muy génn àdduna Madina la faatoo, barabam ca Madinatul Munawwara la nekk. Wuuteeg ñu bari li ñu yaakaar nga ne dañuy defe ne yonante bi dañ ko denc ca Kaaba ga. Déedéet, Kaaba ga moom jàkka la, néegub Yàlla. Foofu la nekk xataa tudira ba ñu teewal ab digam, mooy ba mu faatu rek ca néeg sunu yaay Aysatu nee ñu denc ko foofee, ginnaaw ba ñu tabax jàkka ja nga xam ne mu ngi ci biir jàkka ja fi mu toll nii, doonte nekkul ci xibla ba nag. Fa kaana nekkoon na moom Madina ashrafal biqaa'i, di gën ngaa teddi pàkk ci kaw suuf. Amma darixuhu, bu dee nag barab ba yonantu ba tëdd, fa bil ijmaax, ijmaax am na ci ne moo gën ci pàkki suuf yi. Maanaam boroom xam-xam dañuy werante ne maanaam jëmmi pàkki suuf yi fan moo ci gën, ndax Makka gën wala Madina. Am na ñu ne Makka gën ndax Kaaba ga, am ñu ne Madina, Madinatul Munawwara daal dafa yonantu ba nekk ak asaar yañ fa bàyyi ak saxaaba yañ fa denc ak nangam nangam, Madinatul Munawwara mooy pàkk bi gën. Waaw, am na ñu ne kenn xamul bu ci gën, Yàlla daal moo ko xam. Borom téere bi nag lu mu wax, mu ne lan, mu ne bu ñuy wax Makka ak Madina fu gën di ca werante, loola nee na barab ba yonantu ba tëdd, maanaam barab bañ ko denc ci boppam, nee na barab boobu moom ijmaa am na ne mooy gën, mooy barab bi gën ci pàkki suuf yi. Waaw, bu fekkee yonantu bi mooy ki gën ci mbindeef Yàlla yi, la chaque ne barab ba mu tëdd mooy barab bi nga xam ne mooy barab bi gën a tedd, bi gën a ba ci jëmmi Kaaba ga sax nee ñu moo ko gën. Loolu nag neex naa xam ndax jëmmi doomu aadama moom moo gën Kaaba gi, jëmmi doomu aadama. Yonent sallallahu alayhi wasallam daana wax naan nga lor ab jullit benn yoon nga toj Kaaba gi juróom-ñaari yoon ñu tabaxaat ko, juróom-ñaari yoon yoo xam ne heure boo ko tojee ñu tabax ko, Moo gën a oyof, ndax wala xad karram naa bani aadama, doomu aadama moo gën jàkka, moo gën jàkka, ndax jàkka moom maanaa la rek, maanaa ma moom dañ koy askane Yàlla, waaye jëmmi jàkka ji nag moom du dara lu may ab tabax. Te nag jëmmi jàkka ji sax nag doomu aadama tax, waaw, dañ koy tabax ngir doomu aadama yi ñëw di fa jaamoo Yàlla. Am na nag ñu wax safaan ba, waaye waxam jooju nag wax ju jub la. Ñoom dañuy bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, firax bi nga xamee ne rek mooy jamaa al jamaa at takfiriya al wahabiya, ñoom daanaka ñoom ngay gis ñuy mel ne koy oyofal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu wax ci moom ci lu baax ak tedd nga ñu ko weddi. Waaye jullit ñëpp daanaka chia ak ñu mën a doon, ñoom dañoo jox cër lool yonante bi, di def tawassul ci moom, tabarkàlla. Kon nee na fa kaana ashrafal biqaa'i, barab bi gën a tedd ci kaw suuf mooy Madinatul Munawwara. Am ñu ne déedéet, Makka la, waaye dariix ba nag mooy baraba ba mu tëdd nag, mu ne ijmaa am na ci. Wa muddatul lubsi, waxoon naa ko, bihaa ci Madina, wa muddatul lubsi diirub sax ga, bihaa ci Madina fil idda ca limba de asru sinina 10 at la. Yaa lahaa cëy at yii min mudda ci ab diir, mu ne cëy 10 at yooyu yu tedde noona. Waaw, 10 at yu tedde nii, 10 at yooyu mu yonent bi am Madina, 10 at la yu yéeme lool. Mu ne ci la lislaam jóge, ci la xare yi amee, ci la lépp lu ñuy taxawal ca la ko taxawale. Waaw, lépp lu ñu taxawal. Xam nga ba muy jógee Màkka di ñëw Madina nga am 53 at. Kon boo ci tegee 10 at lu muy doon 63 at, te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund, ci la gën a siiw. Laqad xasa, yonent bi xare na ishrina 20 baada xam si ginnaaw juróom, 20 xare ak juróom fiihaa ci Madina Munawwara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu laaj xare yim xare yëpp neel 25. Am na nag ak wuute, am na ak wuute, waaye lii la andi. Wa fi sab'in ci juróom-ñaar yonent bi xare na ko bi xayri labsi ci ludul ak lënt, wala boog wa fi sab'in ci juróom-ñaar bi xayri labsin ci ludul ak lënt xaata la xeex na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëmmam. Maanaam 20 xare yi ak juróom, am na ci juróom-ñaari xare yoo xam ne yonent bi ci boppam daa bokk ci xare ba di xeex. Waaw, nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor jaaseem di xeex comme ñëpp, ku jàmbaare la woon alayhi salaatu wasalaam bi abi wa ummi. Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib moo ñu nettali, nee na ñun day dañ daa def xare bi bu masaan tàng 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 ba jéggi dayo, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ daan làqutu see. Waaw, Sayyidina Ali nag ko xam ne mu jàmbaaree dëgg Yàlla, bu fekkee ne dem na bay reconnaître loolu ci yonent bi, kon nga xam ne yonent bi kenn xamut lu mu doon. Ku jàmbaare la, ku jàmbaare la, ndax nekku rek koo xam ne danaa jiite julli yeeg yu mel noonu jeex na ak di waaraate rek yem ci, déedéet, day yor jaaseem di xeex ci yoonu Yàlla, ndeysaan. Kon wa fi sab'in ci juróom-ñaari xare bi xëyri labsin ci lu amul génn xaatala xeex na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga ne ko juróom-ñaari xare yooyu yan la? Mu ne Badrin, Uhudin, wal xandax ak xareb xandax, Bani Quraysata xeex na ko, Banil Mustaliq xeex na ko mooy yahoodi, wa xaswati Taifi xareb Taif, ma Xunayni xareb Xunayni, yii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ñu xeex na ko. Waaw, am na ñu ci tuddaat yeneen lu mel ne lee dana ko tudd mooy Bani Nadir, ba tey ci yahood yi la woon, ak la ca tegu dana ko wax ci kanam. 20 xare ak juróom la yonent bi xare, juróom ñaar daal nettali nañ ne xeex na ko, yoo xam ne jàpp na ko ci jàpp bu wér. Mu ne wa di'fuha fuluk xare yooyu, maanaam lim bi ñu la waxoon mooy limu xare bi yonent bi xare mooy lan, 25. Mu ne wa di'fuha boo ko multiplier, boo ko fulee nag, al bu'uusu moo di yónni yebal yim yebale woon. Waaw, boo boolee nag xam nga xasu moom bu ñu ko waxee rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ay saxaabam génn, donte bañ àggee sax xeex amut, ni dañoo jekk ñooña loolu ab xasu lañ koy jàppe. Li nga xam ne yonent bi demul nag dafa yeble rek, ak ñu koy tudde ay saraya, ak yi nga xam ne sax dafa yónnee woon rek lu mel ne ab ambassadeur mu dem di jàng, maanaam nekk comme ni mu defoon Maas Ibnu Jabal, moom koy yónnee Yaman, nga dafay dem représenté fa yonent bi, nit ñi di jàng Alxuraan ak yooyu, mu nekk seen guide. Nee na yooya da ngay ful lim bee, su ko defee mu jox la ko. Mooy lan? Day nekkoon 50, 25, boo ci tegee 25 day nekk 50, ndax 20 ak 20 day nekk 40, nga jël juróom ak juróom mu nekk 50. Maanaam 50 yoon daal mooy yi nga xam ne moom dafa yeble woon dong, mooy al bu'uus ak saraayaaya doona may na ci lu dul fenn. Waxii la waxees na ne yonoon fi nadiri ci xaswatu nadir yahudiya max waadil qura, ànd xareb waadil qura, Xaatala yonante bi sallallahu alayhi wasallam xeex na ca ba léegi, yor na jaasim xeex. Wala xaabatu xareb xaaba ba léegi aydan ba tey zukira moom it tudd nañ ko ci xare yonante bi sallallahu alayhi wasallam xeex. Yooyu nag boo déggee mu ne waqiila rek mooy da ngay dégg am na ak sikk sàkk. Waaw, am na sikk sàkk. Am na ñu ne Bani Nadir ak Waadil Qura ak xaaba yonante bi xeex na ko. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñaata la aj? Mu ne wa xajja aj na xajjatayni ñaari aj, summa topp ginnaaw ba al farda ajug farata ga, maanaam laataa lislaam laataa ñu koy yónni booba teewut nga bàyyi xel nag ne aj lu yàgg la. Waaw, aj lu yàgg la, xëy na bu dee aj ni ñu koy defee nii ni ko sariya santaane, waaye naka jekk nit ñi daanañ dem ca Kaaba ga di aj. Waaye seen aj googu nag rawatina bu dee yéefari moom, maa kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasdiya, léeg-léeg dadaa xorom day mel ne carnaval rek. Waaye teewul daal ñi xam war may Kaaba gi daanañ fa dem di ko màggal di aj, di ko màggal di aj, ndax cosaane mi nga bàyyi ko sunu maam Ibrahim.
Maraxib TV.
Yonent bi laataa ñu koy yónni ajoon na ñaari aj, ginnaaw bi ñu ko yónni nag genn aj dong la aj, muy ajug farata gi. Aj googu am na ñu ne ndax ifraat la def, am na ay xadis yu ko wax wala boog riwaaye bu ko wax. Am na ñu ne xiraan la def, mooy lënkale ñaari aji. Am na ñu ne tamattu, waaw, mooy ñëw def umra, delluwoo fa nga jóge woon, fekk weeri aji ñëw nga daal di lan, nga daal di aj Màkka. Waxatamara umra na ñaata yoon? Al arbaa, ñeent. Xaaloo wax nañ ko ay dem ba tey. Am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam genn aj la aj, mooy atum aj ga nga xam ne moom la defoon ci atum fukkeel ma, googu la mujj aj tamit nag benn yoon boobu la aj, daanaka soreewut ak mooy ajjatul wadaax, mooy aj gi mujj aj ndeysaan. Jot naa umra ñeenti yoon. Waaye waxaala wax na Malikun imam Malik ne i'tamara yonent bi umra na salaasa ñett dong la umra, wa xajja aj na mufridan ajug ifraat, fa xaqiq na nga dëggal alxabar xabaar ba. Moo tax riwaaye yooyu ma la doon wax, moo tax xadis boobu ittiraab am na ci. Yonent bi am na ñu ko jéem a boole nag, waaye xam naa jafe. Waaw, yonent bi genn aj la aj, léegi nag borom xam-xam werante ci, am xadis yu ñëw ne ba muy aj tamattu la def. Yooyu nag téere fiq yi ñoo koy jàngale. Am na ñu ne ifraat lay def la def, mooy aj kese kese. Waaw, am na ñu ne xiraan la def, mooy daa yéene aj ak umra, daa yéene ñaar yëpp. Imam Malik nag nee na umra ñetti yoon la ko mos a def, ba muy ajat ajug ifraat la def. Moo tax sénégalais yi googu lañ gën a miin, ndax lan mazhabu imam Malik moom aj googu lañ jàpp ne moo gën, day jàpp ne moo gën. Boo jàngee risaala bu Ibnu Abi Sayd al-Xayrawaaniyu Abu Muhammad noonu la koy jàngalee. Wa kulluhunna mboolem umra yooyu nag kunna nekkoon nañ fii zil qiyada ci weeru zul qiyada, xalal la si ca la nga xam ne saxaxaxoo wéral na ko man adda ña nga xam ne lim nañ ko. Mboolem umra yi yépp nee ñu ci wenn weer la ko def, muy weeru lan, weeru zul qiyada la. Waaye teewul nag loolu tekkuwul ne umra ca weer woowu da nga lañ koy defee, déedéet. Am na nag ñu ne weer woowu kon mooy nekk weer wi gën, waaye nag loolu tekkiwul loola. Xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy na dafa tombé rek loola. Waaye daal fuqaha yi ñoom duñ jàpp ne nekkam da caa umra woon rek umra yëpp mu nekk zil qiyada, xëy na ak tombe lañ koy jàppee ak jekku. Waaye nit ki heure bu mu ko jekkoo rek incha allah dees na ci taamu nag lu mel ne weeru koor. Incha allah kon foofu mat naa yam. Boo liggéey ñëw ci bayaanu azwaaji nabiyil Mustafa salla alayhi rabbuna wa sharafa, moo di lan ay soxnaam ñi nga xamee ne moom la jotoon a denc. Wallahu a'lam.